لله رب العالمين، والحمد لله القائل: علم الإنسان، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Mbokk jullit yi, mbokk àddina, waa Aar Daara ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balwaq, ñi ngi leen di tatagal itam ci teew gi ngeen teew ci bés bii nga xam ne ñi ngi ko jëmmal ngir dara jaale ko donga daara yi nga xam ne seen yitte yépp mooy jàng téere Yàlla bi. Ñuy ubbee sunu kàddu fàttali ne kuréel gii di Aar Daara te mu ëmb lënkaloo ak mboolem kuréel yi nga xam ne Alquran yitteel na leen, ñu di ci xëy di ci gont, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Oustaz Makhtar lim na leen léegi mboolem kuréel yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci Alquran, di liggéey ci téere Yàlla bi, ñi ngi jëmmal bés bii tey, àndandoo ko ngir delloo donga daara yi seen xaq bi leen réew mi yoreel. Mbokk yi, li nu mën a tënk ci discours bi mooy ku ne xam ne ni tey la 20 avril bi. Ci njëkk mooy lu tax Aar Daara tàmm di tànn 20 avril di ko def, te bu njëkk ñu yëgoon ne am na ñeneen ñu ko daan def. Aar Daara dafa gis ni 20 avril bi dafa am ay ONG yu lënkaloo ak ay ministère fii ci Sénégal créé seen jour bi, ànd ko UNICEF, tuddee ko Journée nationale des talibés, di ko màggal wala ñu wax ne di ci yalwaan, parce que dañuy exposer talibé yi ci anam bu triste, anam bu yërëmtalu, anam bopp ku ko gis doo bugg lu dul yëkkati li nga yor jox leen. Ñuy exposer loolu, di ci récolter ay milliards yuy jógee bitim réew ci turu dañu leen di dimbali, di ko delloo ci seen poche. Ànd ak loolu yépp di def ay campagne de diabolisation ak di manipuler askan wi ngir ñuy gën a xeeb daara ak di ko gën a soofantal ak di gën a doyadal daara ngir bañ ñu yóbbu fa seeni doom. Ñun amuñu woon lu dul, ñun ñi ne ci daara ji amuñu lu dul dañuy toog rek dégg ñu ne tey la 20 avril, Journée nationale des talibés, ñu jël télévision yi di def ay plateau spécial, di wane ay xale yu gàddu pot, wane ay xale yu def tànku neen, di wane ay xale yu sol yëre yu tilim ak ay kiloot yu gàtt yoo xam ne sax amul luy firndeel ne ñii ay taalibe lañu, ndax ci territoire yi la ñuy dem di leen filmer, ci suufu pont yi la ñuy dem di filmer, teg ne lii mooy situation wu daara ci Sénégal, te waxuñu dëgg, loolu du situation wu daara ci Sénégal. Même su fekkente ne am na as pàcc, ab kuréel bu néew ci ñiy jàng Alquran ñoo xam ne dañuy yalwaan, waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi yalwaan di ay ndaw te bokkuñ ci benn daara. Ñoom nag dañuy jël boobu yëpp def ko ci benn continuer, lii mooy daara. Mu nekk ay image yu triste ngir àddina bi xool ko, gedd daara, bañ ko, ne ñii dañuy toroxal ay ndaw. Jël loolu nag di ko liggéey ay at boobaak léegi, def na luy jege 25 at jàpp 26, ndax avant 2000 la ñu tàmbali boobu journée, te bi ñu ko tàmbaleeg léegi amalul daara benn njëriñ, au contraire da koy yokk. Waaw, yow koo xam ne da nga ne ñii dañoo sonn di yalwaan, nga di leen màggal 26 at, munoo fexe ba soppi seeni situation, ban njëriñ dañu am? Léegi nag Aar Daara ni ñun nag daañu jël journée boobu, ñoom la ñuy nëbb, ñun nu feeñal. Nee nañu dañuy màggal ba pare dem xool ci biir daara Ñenn ci waa daara ñoo xam ne ñi ngi jàng te ay miskin lañu. Ñoom image boobu ñuy wane, ñun ragaluñu image bi ñuy wane wax na waa daara dañuy gàddu pot di yalwaan. Ñeme nañ ko te mën nañ ko lay. Dafa am ci daara ji ñoo xam ne ñi ngi jàng alquran waaye ay miskin lañu. Noonu la amee ci daara ji ñoo xam ne ñi ngi jàng waaye Yàlla mëne na leen gan, seen loxo jot na seen ginnaaw, ñi ngi dëkk ci ay kër yu baax. Ña ca amul kër ñi nga luye ci ay bâtiment yu cher, di fay ay junni yu bare bare bare, di jàngal xale yi njàngum alquran mu set wicc. Xale yi di tari kaamil bi chaque année fii ay dizaine, ay vingtaine, ay cinquantaine, ay centaine de xale di tari kaamilub Yàlla bi, wattu ko ci seen dënn na ko Yàlla wàcce woon ci yonti Yàlla Muhammad, te musunoo gàddu pot di yalwaan. Mais aspect boobu musuñu ko wane. Ñu bàyyi aspect bi nga xam ne ñu wane aspect bi nga xam ne mooy ñu ñàkk ñi te ne ci daara ji, di ay miskin yu amul lu ñu lekk, di wuti lu ñu lekk, di jàng alquran. Te loolu am na secteur yépp, même réew yu développé yi. Am na ci réew yoo xam ne boo fa demee, li ñu leen di siiwal yépp, am na fa ñu ñàkk bay ñaan lu ñu lekk. Noonu la amee ci daara, noonu la amee fépp. Ñoom ñu bàyyi ña ca mën seen bopp di wane ña ca mën a di seen bopp pour manipuler nit ñi ne leen daara lu ñaaw la, lu bon la. Moo ne Sénégal day réewu sous-développé la, réew la moo xam ne mënul faj sax ministre. Sénégal réew la moo xam ne ministre bu fi feebaree du fi faju parce que attanuñu. Député du fi fajo, président de la République du fi fajo parce que amuñu hôpital yu leen faj. Ànd ak loolu yépp, 4 avril bu jotee, indépendance bi nu wax ne moom la ñu am, or que dépendant bu yegsee, dañuy wane ak mët, wane tali yu rafet, wane garab yu rafet, la tilimoon yépp ñu bale ba mu set, génne seeni char de combat, sañse, costume, rangale seeni oto, sagal seen bopp ci àddina ne lii mooy journée bi Sénégal moom. Ñoom ñu jëmmal seen bopp. Dëgg la, baax na bu leen neexee nit di sagal boppam. Waa léegi lu tax bu daara bi bu jotee du ñu dem seeti lay gëddal ak lay wane taar ak lay wane la daara taarle te àddina yépp soxla ko? Ñoom ñu nëbbu loolu di wane la gën a suufe. Te 4 avril bu jotee ñoom du ñu wane poto poto yi, du ñu dem ba Mbëbës ñu filmer Mbëbës wan ko waa àddina ne leen Sénégal ndeke ñi ngi dëkk ci biir mbalit. Du ñu dem di wane hôpital yi nga xam ne amuñu sax machine bu mën a régler ñi nga xam ne dañoo am feebaru xol ak yëpp ak yëpp. Loolu moo doon wane nag ne ñii diaboliser daara moo leen tax a jóg. Léegi Aar Daara na journée bi da koy jëlal boppam, wane facette bi Sénégalais yi xamul woon ci daara, mooy njàngum alquran mii nuy xeeb fii ci Sénégal di ko doyadal. Am nañ ci ay concours international, daje faak naar yu weex yépp, Sénégal jël champion du monde. Daara yi nuy diaboliser di tagg naan àddina bi amul daara buy yalwaan lu dul fii ci Sénégal, ñi ne fii ci Sénégal dajee nañu ak waa Makka, waa Égypte, waa Algérie, waa Tunisie, waa Soudan, fu nu yaakaar ne fa la alquran gën a jëmmoo, Sénégal dem na fa jël champion du monde ci jàng alquran. Cheikh Mouhamadul Hadi am na ko, Cheikh Mouhamadou Moujtaba Diallo am na ko fa, ak yeneen yoo xam ne heure buñ demee jël deuxième, jël troisième. Sénégal musul sago woo loolu, bugg na ko sax wane. Te moo ne seen équipe bi ay milliards lañ ciy def, musul jël coupe d'Afrique, Yàlla tere coupe du monde. Kon daara ni mu sagalee Sénégal ak niñ ko suufeelee, mais jaaduwul. Jël champion du monde ci jàng alquran, amiru shuara, Sénégal jël na ko ñaari at. Ñi dàq woy arab ci àddina bi, Sénégal jël ko ñaari yoon. Ñi dàq jàng alquran ci àddina, Sénégal jël ko ñaari yoon. Sénégal musul wax ba tudd loolu. Réew mi gàcceel na boppam ci alquran. Looloo tax Aar Daara nag ni facette yooyu dañoo bëgg mu nëbbu, ñun ñu jëlal ko sunu bopp. Xale yii ngeen di gis ñu toog di jàng alquran, xam ngeen ne ñii yelloo nañu lu nekk ci réew. Su ko defee loolu benn la woon boo xam ni tax na ñun ñu tànnaat 20 avril bi ñu tànn ñoom wane ci la ñu daawul wane, mooy li àddina yépp soxla te moo di lii di alquran. Ñaareel bi ci des, Ndekente dafa tombe juddu yonti Yàlla Muhammad ci milaadiya. Ñun ñoo moom bés bi. Ki Yàlla wàcce ci moom Alquran di 20 avril, wàcce woon ko ci weeru koor wii, bésu juddoom ak a jekk ñu màggal ci Alquran. Ñu ne kon bés bi ndekente daaraa ko moom, nangu wax nañu ko nag. Beneen bi ci des itam moo di melokaanu taalibe yooyu ñuy manipuler. Wax nañu ko léegi, yooyu ab diir bu ndaw la ci daara, foog ñu nangu. Ay at yu néew la taalibe bi di yalwaan génn ca. Oustaz Makhtar joxe na misaal mi léegi. Ku gis grand mbubb yi muy sol naan la maa daan gàddu pot di taxaw ci mbedd yi di yalwaan, tey maa ngi sant Yàlla bu baax di dëkk ci ay taaxi kaw, ku ma saraxul du ma nangu sa sarax. Kon loolu li muy wane mooy am na benn passage bu ndaw boo xam ne daara daf fay jaar, te loolu daara miskin ya fay jaar dañoo yelloo nu dimbali leen, jàppale leen, teete leen ba yëkkati leen ci kaw. Ci phase boobu la ñuy profité di wax ne dañu bëgg a moderniser daara yi, or que waxuñu dëgg, moderniser wuñu daara. Dañuy jël yooyu image di dem di yalwaani ci biti, di jël ay programme boo xam ni arrangé wul daara ji, ñëw bëgg ko imposer waa daara ji. Waa daara ji bañal seen bopp ne loolu duñu ko nangu. Moo tax ñun modernisation bi état bi yëkkati, Aar Daara d'accordu ci, àndu ci, te daf ko dàq, parce que contenu daara ji la bëgg a moderniser. Contenu daara ji mooy njàngale mi yonent bi daan defal saxaabaam yu tedd yi, njàngale mi sunu mag ñu baax ñi rëdd fii ci réew mi. Loolu la wax ne da koy dindi ba mu set, xool li ko tubaab yi digal ne ko moo dëppook jamono, mu samp ko ci daara yi. Ñu ne ko lank nañu. Loolu mooy modernisation des daara. Ñi yaakaar ne modernisation mooy taax yi, mais daara internat ñan ñoo ko fi indi? État indi wu ko fi. Ki nga xam ne mooy responsable moral bu Aar Daara, Serigne Modou Guèye, ñi ngi koy jaajëfal, moo fi indi internat fii ci Ndakaaru, ne xale yi mën nañ leen a teg ci benn barab, seeni waajur di fay, ñu leen di jàngal ba ñu mokkal te duñu génn. Mu def ko, réussite ko, bare nañu fa génnee tey, alhamdulilah rabbil alamina, di samp ay internat. Mais kooku waxul nii rek la. Jismi yujibu safahatal fata wa suul fahmi. Nee na ñuul der, yore der bu ñuul taxul amee xel mu lëndëm. Waaw, nee na nit ku ñuul, deram bu ñuul bi terewu koo yegg ci dayo xam-xam ya, deram bu ñuul boobu terewu koo amee xel mu ñor. Mooy taalibe bi, mbubbam mu tilim mi bu mu la nax, dafa ne ci liggéey rek, waaye bu noppee di wurus, di woor, di jamaa. Léegi nag beneen bi ci des mooy ñu fàttalil waajur yi ne leen nañu góorgóorlu ci taxawaay bi nu war a am ci wetu daara yi ak ci wetu sëriñu daara yi, parce que ñoom la ñuy jël seen doom yu nekk përëm, ñu bugg ko def jama, bëgg koo def or. Su waajur wi taxawul ci loolu, du sotti. Te xam ngeen ne constitution bu Sénégal moom moo permettre waajur wu nekk ne la tànnal sa tibu jàngale bu la neex. Bu dee daara nga bëgg, bu dee école français nga bëgg, bu mu ci mën a doon, état bi daf la war a gunge nga yar sa doom ci type bi nga bëgg. Ñun ñu tànn tibu diine, état bi lank téye loxoom ne du ci def dërëm, waaye affaire am la. Suñu révolutionnaire bu mag ba, Thierno Souleymane Baal, moo defoon face colonial bi jógee France ñëw indi xaalisam bu bare, samp école am, kenn faalewu ko, ñépp waaxu jëm ci Alquran. Mu jël xaalisu réew mi ci injustice, képp ku jàng tubaab mu neexal la, wutal la poste, wutal la salaire. Kuy jàng Alquran nag mu bàyyi la ak sa bopp, waaye kuy jàng français mu dimbali la ci li ñépp bokk. Di woo nit ñi, di leen laaj seeni doom, di leen jàngal xam-xamam ak culture am. Thierno Souleymane Baal moom it laaj doomu jullit yi seeni doom ne jox leen ma ko, aw ma alal ju ma leen jox, waaye ma defal leen ci téere Yàlla bi. Suñu ñëwee jàng ba heure lekk jot te amul dépense bu mu leen joxee ñu lekk, mu ne génn leen ñaan lu ngeen lekk te dellu si waat. Loolu mooy cosaanu yalwaan gi, parce que du bàyyi tubaab yi yóbbu leen def leen ay nit yu gëmul dara, parce que colonial bi am na réew yu mu jaar, réew yooya ba mu fa jaaree da leen a soppi, ñu nangu ko. Mais ñun nag suñuy maam dañoo lànk ne du ñu bàyyi tibu daara ji téye ko, même bu dee dañuy dem di ñaan lu ñu lekk.
Du tere dañuy téye Alquran jooju. Ci type boobu la ñu nekk. Aar daara défendrul yalwaan subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Bi muy défendre mooy ban? Taalibe bi ne ci daara ji di yalwaan, di jàng ba heure lekk jot, mu génn ñaan lu mu lekk, dellu si waat. Kii la ñuy défendre. Ñoom nag nee nañu am na taalibe yuy yalwaan subaak ngoon, guddi ak bëccëg, 24 heures sur 24, 23 heures, 0 heure, 1 heure du matin, 5 heures du matin. Waa ñoom nañu ramasse ñooñu. Ñun li ñu gis mooy ñoom taalibe yi yalwaan guddi, dañu leen di bàyyi ñu yalwaan. Minuit nee nañu am na ñuy wër di yalwaan, ñu bàyyi leen fa. 5 heures du matin am na ñuy wër di yalwaan, ñu bàyyi leen fi. Heure ndekki jot, taalibe bi doon jàng Alquran ci fajar xiif génn di wuti lu mu lekk 9 heures ci suba, ñu jël ko ramasse yóbbu ca centre ba. Waa lu leen teree jóg xaaju guddi bu dee am na ñuy yalwaan xaaju guddi? Kon ñoom ñi yalwaan suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yitteelu leen. Ñiy jàng Alquran di sàmm seen ngor, di sàmm seen diine, ñooñu la ñu bëgg a faagaagal. Way jur yi nañu xam loolu. Bu kenn yàq deru daara ci seeni kanam ba ngeen koy xeeb di téye seeni doom. 5 at yi taalibe bi di def ci daara ja du dara mu defaru àddina ak àllaaxira. 10 at yi muy def ci daara ji du dara mu defaru àddina ak àllaaxira. Jël leen seeni doom yóbbu daara. Su ngeen ko yóbbuwul daara mu taxawaalu ci mbedd mi, li ngeen di bañ dina am, mooy seen doom dina yàq, ñu jàpp ko, chaîné ko, jël ko yóbbu ko kaso, dugal ko paquetage, du lekk-lekk bu baax, du naan, du faju, dëkkee ki feebar ak yeneen yu xew ca kaso yi ñépp ko yëg. Waaw, léegi nan ngay teree nit ñi bu ñu sonal kenn, nga téye ña ca kaso ba di xiif, di leen yeew, di jéng, di takk, ñuy feebar doo leen faj, nga bëgg ñu bàyyi ndaw ñi ñuy continuer di mel noonu ba abadan? Duñu ko def. Kon li ñu bëgg mooy état bi, ku saraxul gumba nga bàyyi koog yalwaan nam mu dem. Bu munul joxe xàqu waa daara ja la mu am, baal nañ ko ci xol bu sedd. Xam nañ ne école bi mu yor sax munu ca dara. Ña nga ne seen université baa ngi leen te ticc, bourse bu mat sax amuñu ko. 18 heures bu jotee da ngay yërëm étudiants yi, danañu rang 1 kilomètre pour lu ñu lekk te sax duñu ko gis. Gis naa ay mbokk di leen tooñ ne leen waaw, te ngeen fee bàyyi université bi di dem Masalikul Jinaan, comme ñoom dañuy joxe lekk gratuit. Yéen état bi leen di jox bourse, dañuy rang 2 waxtu duñu jot benn daggu mburu bu 10 dërëm. Waa kooku bu waa daara di xaar mu dimbali ko du torox. Ñun soxlawuñu seeni ndimbal, dañu ne ngeen bañoog suñu autonomie, ñu doxal suñu bopp. Kon mbokk yi, mel ni na loolu lañ ci doon tënk rek. Li ci des ñu bàyyi conférencier bi, imam Aliou Ndaw, mu doxal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Takbir, takbir! Macha Allah, jërëjëf imam Babacar Sylla. Defe naa message bi jàll na, ñëpp dégg nañu ko. Yal na Yàlla fay ko yiw.